أشهد أن محمدا رسول الله.
وأعدى أعدائكم نفوسكم التي بين جنوبكم، واعلموا أن الدنيا قصيرة الأمد، وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. فاصرفوا هممكم عن زهرتها التي كالعدم، ووجهوها إلى مولاكم الذي هو أولى بكم، تفوزوا بالنعيم المقيم الذي أعده لأوليائه، وتنجوا من العذاب المقيم الذي أعده للمعرضين عنه وعن أصفيائه. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, ginnaaw bu ñu sante Yàlla sunu Boroom subhaanahu wa taala, julli ci sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, jaajëfal Cheikhuna Cheikh Ahmadul Xadim. Ginnaaw loolu, noo ngi leen di fàttali, di fàttali sunu bopp ragal Yàlla. Ragal Yàlla nag mooy moytandiku ko ci ay tereem ak i digleem. Moytandiku Yàlla ci ay tereem ak i digleem. Li mu digle nga di ca def la nga mën lépp, ba loo ca deful moo xam ne danga koo mënut. Li mu tere ngay bàyyi lépp, ba loo ca laal moo xam ne dangaa juum te nga gaaw tuub ko. Te noonu mooy doxiinu jullit, loolu mooy taqwa. Taqwa nag ñaari xeet la: xaqa tuqaatihi am na, waaye mastataatum am na. Ñaar yépp nag mënuñoo bokk ñàkk. Xaqa tuqaatihi da koo jagleel ñoñam, yal na na bokk ci ñi mu ko jagleel. Mastataatum nag moom kenn ku nekk mën nga, ku ne nanga ko mën. La mu digle la nga mën lépp dee ko ca def, ba loo ci deful moo xam ne da nga koo mënut. La mu tere it deel daw bu baax a baax a baax, ba loo ca jaal moo loo ca laal moo xam ne da ngaa juum, te boo tuubee mu jéggal la ko. Kon nan góorgóorlu ci ragal Yàlla, te mooy doxinu jullit. Ñaar yëpp nag bu bokkee ñàkk, ak njulit nekkatu ko, ay wax rek ka fa ne, waaye njulit nekkatu ko. Fokk xaqa tuqaatihi wala mastataatum. Ginnaaw loolu bokk yi, xutba tey bi nag unwaan bi ñu ngi ko tudde arrujuu ila al xaq, dellu ci dëgg, wëlbati ko dellu ci dëgg. Ndax lii loolu mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ni: kullu bni aadama xataa wa xayrul xataa'iina tawwaabuun. Doomu aadama yépp ay juumkat lañu. Ñoom ñëpp dama leen a bind juum, ñoom ñëpp dañuy juum. Waaye ñi gën ci ñoom nag mooy ñi nga xam ni bu ñu xamee seen njuumte dañuy daal di wàññiku. Nee na kooku mooy ki gën ci nit ñi. Ginnaaw ñëpp juumkat lañu, ki nga xam ni saa su yëgee njuumte rek day daal di gaaw wàññiku, nee na kooku mooy ki gën ci nit ñi. Kon wàññiku lu baax ci jullit la, lu mënta ñàkk la, ndax nit ki moo baaxoo juum. Hadis boo wax noonu, wax ñu beneen hadis ne ki yées ci nit ñi nag te Yàlla gën koo bañ mooy ki nga xam ne dañu naan bu mattee du bàyyi te dëggut. Nee na kooku mooy ki yées ci nit ñi te Yàlla gën koo bañ. Abgadu nnaasi ila Allahi al aladdu alxasm, al aladdu alxasm mooy ki nga xam ne du wàññi ko. Boo ko jéemoon a woon dëgg gi ba ngoon jot, mën ngeen di wax loo wax mu teg ca dara, ngeen di wiitoo ba nga sonn bàyyi, waaye du dëpp, du wàññi ko. Ndax dañu naan kooku lu mu màtt du dagg. Nee na kooku la Yàlla gën a bañ ci nit ñi. Ki Yàlla gën a bëgg ci nit ñi mooy koo xam ne fu mu yëgee njuumte daal di gaaw wàññi ko. Waaye ki ma gën a bañ ci nit ñi mooy koo xam ne du wàññi ko, day matt rek gëm. Yàlla na Yàlla def nag mu fekk mu matt lu mën a dagg. Waaw, lu matt balaa bàyyi mu dagg, Yàlla na fekk mu matt lu mën a dagg. Waaye bu mattee lu mënta dagg, ay bëñama ci buur aw ngaamam weddi ko se, dana dem sax ba duutu tal la ko taxoon di matt, duutu ko tal. Moo tax teel a bàyyi loolu dañoo wax ni ci jikkoy gaa yu baax yi la bokk. Dañoo wax ni bokk na ci jikkoy kibaarul ulama, al kibaarul awliya, nit ñu mag ña, nit ñu rëy ña. Bu ñu ne nit ñu mag ña nag, tekkiwul ñu njëkk ñaak borom at yaak nangam ak nangam, waaye ñi rëy fa Yàlla, ñi borom daraja yu mag ya fa Yàlla, nee na bokk na ci seeni jikko teel a wàññi ko. Saa su yëgee ne ñu ngi ci njuumte rek, benn pas duutuñ ko dox, duñ taxawit, dañuy daal ne kuuti rek wàññi ko. Nee na kooku mooy ki gënal Yàlla ci nit ñi. Kon lu am solo la. Ñaari hadiis yii nag, bokk yi, jullit bu ne mën nga cee tirer leçon, mën nga cee jële leçon boo jariñoo. Jullit bu ne, ndax ku ne am nga loo yilif. Yow borom kër gi, sa soxna si nga yilif wala sa doom ji sax, bu ngeen sëqoon wax, boo demee ba xam ne moo nekk ci dëgg, yow da ngaa juum, daal di wàññi ko te nangu ko. Waaye bu rëy mukk Ne maa ko jur wala maa ko yëlif wala ngay bañ ko la xeeb wala nangam ak nangam, yooyu yëpp xeeti rëy la yoo xam ne ci alkande lay jëme nit ki. Saa su ngeen si xëy wax nga dem ba xam ne yaa juum, daal ne ko wàññi ko rek te nangu ko te won ko ko. Am na ci gaa yu baax yi koo xam ne dafa àtte woon àtte boo xam ni dafa dem ba yëg ni daa juum, daa wut ay ndaw ñu wër dëkk bi yéene ne xaadi bi diw nee na la mu àtte woon bi sàngam njuum te la njub ga mooy nangam ak nangam, ñu di ko yéene ci dëkk ba ñépp dégg ko. Noonu la nit ku baax di mel. Nit ku baax bu yëgee ni mu ngi ci njuumte day wàññi ko. Loolu la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax. Loolu nag ñu ngi ko jële rujuu ilal xaq, ñu ngi ko jële ci waxi Seydina Umar ibn al-Xattaab ba muy fal Seydina Abi Musa al Ashari ba mu koy def xaadi di ko dicté ñi nga xam ne ne la ñuy àttee. Fekk boobu kooku boroom xam-xam la, aalim la, waaye Omar boobu mooy deuxième troisième personnalité, ndax mooy ñaareelu xalifa bi yonante bi sallallahu alayhi wa sallam te fees palaasam dell ba nekk misaal ci àdduna bépp ci ñuy jullit ak ñi dul jullit ñëpp dañ daan tudd Omar ibn al-Khattab ndax mu maandoom ak jubam ak mën a àtteem. Mu ne ko boo demee bis boo àttee ba jóge ci àttekaay ba yëg ni la nga àttee njuum te la, daalal di wàññiku dellu fa nga àttee woon, woote dindi àtte ba ne damaa juum, lii mooy dëgg gi. Ndax dëgg kat lu fi yàgg la, ba nga àttee gu dëgg fi nekkoon da ngaa juumoon rek. Kon nag boo juumee, boo yëgee ni juum nga, daal ne puut dellu ca dëgg ga, dellu ca dëgg ga. Arrujuu ila alxaq afdalu min altamaadi fi lbatil, loolu la ko wax. Arrujuu ila alxaq afdalu min altamaadi fi lbatil. Dellu ci dëgg moo gën continuer ci neen, ndax boo continuer ci neen ci kàbb rek la lay tàmbal, ci kàbb rek la lay tàmbal. Kon kilifa gi gu mu mën a doon, muy kilifa ak àdduna, muy kilifa ak diine, muy kenn reyaale wu ko, kenn reyaale wu ko, du buur, du xale, du kilifa, du kenn ku reyaale dëgg. Noo mën a toll dëgg la ëpp, ndax dëgg sax moo la tax a toll na nga toll. Waaye bu doon yàgg neen dong yaay gën a tuuti uffin, waaye dëgg moo la tax a toll na nga toll ak koo mën a doon. Kon bul yëpp dëgg. Bis boo yëgee ni sa tànk wàcc na ci dëgg, boo koy yëg daal di ko cee delloo ak koo mën a doon. Loolu la sallallahu alayhi wasallam daan digle. Ba sallallahu alayhi wasallam daan wax ni koo xam ne dafa am waajoo xam ni dafa jóge si jataayu yonent ba, te jataayu yonent ba ku fa masaan jóge dem ci sa kër, ñaari njàqare ngay yóbbaale ak tiitaange. Mook jataayu Sëriñ Tuubaa ñoo yem. Ku fa masaan jóge, bu dee waxtu reer boo demee doo reer, bu dee waxtu añ boo demee doo añ, ndax la nga koy jële. Moo tax wax yu neex yi yépp ñuy tànn, Sëriñ Tuubaa nee na yonent bi ne di tànn wax yu neex yi ñekk ci yu dëgg de, waaye daal am na yu ko gën a wér. Seenu jataay ku ci mas am na soxna soo xam daan wax ni jataayu sëriñ bi de ku sama sa jóge, bu dee waxtu reer boo demee doo reer, bu dee waxtu nelaw boo demee doo nelaw, ndax da nga fa jële loo xam ne dana def ci yow loo xam ne da nga ko xalaat ay fan. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam noonu la meloon. Waa ji bàyyi ko fa moom yu bari njàqareem këram dem fekk soxna si gone yi nelaw te réeruñu. Mu ni soxna si daal di koy andi reer, mu giñ moom booba te nekk àndul ak soxna, mu giñ ne ko duma reer te gone yi yeewu, te ko soxna si mënta yee gone. Soxna si nekk fay mocc di mocc ba mu lekk, ba mu lekkee ba noppi nag yëg ni def nañ njombe, ndax giñoon ne ni du reer te mu xamul nu mu koy lijjantee. Mu dem ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam nettali ko ko. Yonent bi ne ko noonu la, ku ci giñeti boo wëlbati koo gis lu gën la nga giñ, kafaaraal ngiñ le te def la gën. Loolu la sallallahu alayhi wa sallam digle. Ku ci giñeti wëlbati ko gis lu gën la nga giñ, kafaaraal ngiñ le te def la gën. Waaye lu ma wax danaa ko def, lu ma màtt du dagg, jikko jaahiliya la. Kon nañuy wàññi ko ci tegati sa tànk, ci demati ba xam ni fii nga teg sa tànk du fi, teela la wàññi ko, loolu lu gën la. Ba dee wàllug àdduna dana la jural njariñ, dana ko jural ñu ngi ko seqal. Ba dee wàllug àllaaxira la dana la jural njariñ te sa tey jii ak ëllëg. Moo tax sunu borom wax nu ne walladina ida faalu faaxisatan aw zalamu anfusahum dakaru llaha fastaghfaru li dunubihim wa man yaxfiru zunuba illa allah wa lam yusirru ala ma faalu wa hum yaalamuun. Ña nga xam ne bu ñu defee ñaawteef wala ñu def loo xam ne xam nañ ne tooñ nañ seen bopp, dañuy daal di fàttaliku Yàlla ca saasa, daal di tuub, daal di wëlbatiku, te duñu nuur ca la ñu ne, duñu ca nuur. Walam yusirru ala ma faalu wa hum yaalamuun. Lu am solo, duñu nuur ca la ñu ne, dañuy daal di wàññi ko rek ca na mu gën a gaaw. Duñ ca seet kenn, duñ ca am complexe, duñ ca rus kenn, Yàlla rek la ñuy xool. Daal ne koo dëpp. Loolu la Alxuraan digle. Ab jullit day wàññi ko, ndax nit juumkat la, saa soo juumee dëppal. Waaye su ma lu ma màtt mu dagg, loolu waxi dof la, ndax bu fekkee nga màtt lu mënta daggit da ngay dee rek.
Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf na wax hadiis bu am solo, daf ni waylun lil musirrina, toskare ñeel na ñiy nuur ne du ma wàññiku. Al musir mooy koo xam ne dafa nuur ci dara ne du ma wàññiku, nee na kooku toskare ñeel na ko. Alladina yusirruuna ala ma faalu wa hum yaalamuun, ñi nga xam ne da ciy defu njombe ba noppi xam ko ba noppi nuur ca nag na dañu wàññiku, nee na kooku toskare ñeel na leen. Bu dee wàllu àdduna la, li mu lay jural da nga koy daal di gis yomal xiyam waxi noppi. Kon ma ni al israar du jikkoy jullit. Ab jullit day wàññiku, ab jullit day farak dëgg, fu mu gisee dëgg nekk ca. Saa su juumee ba wàcc dëgg bu koy yëg, ka ko yëgal bu mu ko xeeb, donte sa dooma, donte sa taalibee, donte sa daga, donte sa nangam nangam, lu mu xeebu xeebu moomu dëgg moomoo ko. Bu gisee dëgg wax la ko daal di nangu, daal di wàññi ko dellu ca dëgg ga. Loolu la sallallahu alayhi wasallam digle. Kon mbokk yi, wàññiku lu baax la ci jullit. Loolu nag tax na noo ngi ciy félicité kilifa réew mi li mu def fan yii, paa bi mu def fan yii lu am solo la. Wàññiku génn ci la nga naroon lu am solo la, jural na ko njariñ, jural na réew mi njariñ, ndax ñëpp noo yiwaat nañ. Te su fekkoon te ni nuuroon na ci la mu waxoon, wala iyaasu billah, kenn ku ne xam ne musiba mu muy jur, xam naa du yem ci bopp boroom, dana ca am, waaye mu réew mi danañ ci am. Kon nag su fekkente ni génn na ca loolu, noppal na boppam, noppal na jullit yi. Kon loolu gis na ko sant. Wala ñu bari nag dañuy wax ni kenn waru ko cee sant ndax looloo ko war. Ah kay, wolof dani àll mëtt new mat, ñu ne ah kay ndax àll ba ko amut. Waxi wolof la, wa àll mëtt new mat, ñu ne ah kay ndax àll ba ko amut. Kon xam la la war def ko, gis na ko nawee nit ndax ka xam la ko war te defu ko. Kon xam na la ko war def na ko, kooku kon fokk ñu félicité ko ci, ndax su ko deful woon mën na ko jural musiba wala waaye mën naa jural réew mi it musiba. Kon nag noo ngi ko ci sant, di ko ci félicité, di ko ñaanal. La ca tege kay mooy ñu di ko soññi ci ni mu def ci lii, mu fexe ba def ni ci li ci kanam, ndax des na loo xam ne mën naa yëngal réew mi. Na fexe ba jéego bi mu doxee nii ci lii, mu doxee ni ci kanam. Su ko defee ba réew mi mépp am jàmm, dana fi jóge ci jàmm, dana fi bàyyi way wu rafet. Su ko deful ba réew mi yëngatu it dana dem, kon it wayu ñaaw rek la fiy baax, waaye dem moom mënta ñàkk. Kon nag rikk waaye noo ngi lay ñaan jéego bi nga def ci mbir mi nga def ko ci lii ci kanam. Buñ ni nangam yoon a ko àtte, déedéet, yoon ndem ña daan àtte, ndem ña daan dox ca la alxuraan àtte, ñoom la ñuy wax ku ci juum waññi ko, rawatina koo xamante ni kii li ngay dox lu nit waxtaane rek la. Àtte yii fi ne ay borom bi du alxuraan du sunna, ay borom yi xel, borom yi xam-xam dong nga toog waxtaane ko ba juboo ci, te boobay jàmm lañ ci jublu. Kon suñ demee ba mu nar a jur lu dul jàmm, nañu waxtaane waat ba dindi ko. Luñ fi àtte mën nañu waxtaanaat ba dindi ko, nañu wax lu ci nar a jur musiba nañu waxtaanaat ba dindi ko. Du àtte bi Yàlla, du àtte bi yonent bi, àtte bi xel rek la, lu ay doomu aadama waxtaane dong la ba tëral ko. Kon su naree jur musiba nañ waxtaanaat ba tiri ko. Kon noo ngi lay ñaan jéego yi nga def ci lii nga def ko ci li ci kanam ba réew mi dal, ndax jàmm rek ci la lépp xaj. Jàmm moo lay may jàmm, yow mooy may jàmm réew mi, te jàmm ci la ñëpp xaj. Yàlla na Yàlla wàcce jàmm ci réew mi, Yàlla na ko Yàlla dimbale, Yàlla na ko Yàlla dimbale, Yàlla na ko Yàlla dimbale ba mu déglu kenn ba ni mu doxee ci lii mu doxee ni waat ci li ci kanam, ndax réew mi am jàmm. Alhamdulillahi alladi hadana bilkitabi wassunna wa axada alayna mithaqa aliqtidaai bima faalahu rasulullah sallallahu alayhi wa sallam wa sanna. Nashhadu an la ilaha illa allah alladi irtada lana alislaama diina wa manna alayna id baasa fina nabiyan ummiyan amina. Amma baadu, fa ya ayuha nnas, inna addunya qad aazanat bilinsiraafi warraxiil wa wadaxat alaamatu fanaa'iha, fala taxtaaju ila burhanin wala dalil. Fal axmaq man malakathu fastaxala bima fiha min xaqiirin wa jalil, wal aaqil man acrada anha fajacala ida qaala fiha danna annahu la yabiit, wa ida baata danna annahu la yaqiil. Yuwaasibu ala sunnatihi wa yulaazim wa yaxtasibu kulla bidcatin wa dalaalatin wa kulla ma saaca fi lwalaa'im, wa yajtanibu kulla bidcatin wa dalaala wa kulla ma saaca fi lwalaa'im, wa yatruku ma camma wa saaca fi hadihi alazminati min almanaakir, camalan bimuqtada qawlihi taala: wa laqad wassayna alladina laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun xasana liman kaana yarju allaha wal yawma al axir Wa bi qawlihi taala: wa ma aataakum arrasulu faxuduhu wa ma nahaakum anhu fantahu. Wafaqana allahu wa iyaakum fi ma ragabakum fihi nabiyuna almustafa alkarim, wa aksiru min alsalati alayhi wa taslim. Yaxfiru llahu li wa lakum wa li saa'iri almuslimin.